Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fii mu sëñ Moustapha tëjee waxam fa laay tàmbalee, mooy daayira bi nekk Espagne, fédération Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha. Te Jamil Diop di doomu sëñ Mass Massamba Diop bi góor gi tegoon ci digg kër gi pour mu jàngale, moo ko jur, moo yore fédération boobu. Dem la ma woo ni ma dama bëgg nga passer un message. Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bare na ay taalibe en Espagne, parce que gars yi bi ñuy génn Sénégal di dem, ñi jëkk dem mooy njaambur njaambur yi, te njaambur njaambur yi li ci ëpp ay taalibeem lañu, waaye ñi ci ëpp Espagne lañu dem. Waaw, waaye ñu seetlu ni taalibe sëñ Moustapha yoroon nekk ci fédération bi yépp nekkuñu ci fédération bi. Ma bëggoon nag comme ni que sëñ Moustapha defee, nga lancer un message, bëggoon naa ko def daaw ma fàtte ko, nga lancer un message parce que képp ko nga xam ni kii taalibe Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha nga fexe ba adhéré ci fédération bi. Ñu jox ma nag léegi la ñu ñëw ziar si ma, ñëw nañu, ils étaient plus de 30 personnes, ñoom ñëpp ñu ngi ci gàmmu gi, ñoom ñëpp Espagne la nekk, te am pas-pas at mu nekk danaa fa gàmmu ji. Waaw, ñu bëggoon ñaari dëkk, Barcelone ak Las Palmas. Las Palmas waaye yéen ñi ñoo fa nekk. Gàmmu gi yéen 12 bus, waxuma kaar yu ndaw yi de, waaye yéen ñi 12 bus la ñu indi. Waaw, te seen ay ñoboot ñoo nekk foofu. Kon nag maa ngi ñaan képp ku am mbokk, waaye yéen ñi képp ku am mbokk Las Palmas, na nga fexe ba wax leen ni nanu dem dugg ci daayira yi dëgëral ko. Beneen dëkk bi mooy Barcelone. Foofu tam wax nañ ma ni naa def annonce fii pour képp ku am mbokk Barcelone te bokk di taalibe Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha, nanu fexe ba wax leen nan dugg ci daayira bi, parce que imkaaniyaat potentialité yi nekk au niveau de l'Espagne nekkul ci beneen dëkk, ndax foofu la immigré yi jëkk dem ba ña nga fa nekk ay taalibe yu bare bare, mais duggoogu na ci daayira. Ni ngeen fexe ba yéen ñëpp ku fa am mbokk naka woo. Beneen mbir bi nga xam ne bi bëggoon naa ko indi mooy di sëñ Moustapha wax rek ci Jaan Jamil. Tey dafa nekk bésu ñaan, nañu profité ba ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo defar lii ba mu mujj sunu loxo, sunu xel ci ñoom lay jëkk dem. Waaw, waaye itam ñi nu miin nekkoon ak ñoom di liggéey te Yàlla yóbbu leen, ngi ñaanal Jaan Jamil, ñëpp xam nañu ni meloon. Sëñ Moustapha wax na ko ba mu jeex. Waaw, di ñaanal présidentu groupe lay soxna Xadi Sañ, ñoom ñoo inventé groupe lay. Sëtam a ngi, sëtu soxna Naane Mbeng, sëtam a ngi toog, waaw, di Ibrahima Mbeng, jóge ba Allemagne. Gàmm yu rëy yi ngay dégg Allemagne, ñii ñoo koy def, kii moo koy def, muy Ibrahima. Juróom-ñeent lañu, juróomi jigéen ak ñeenti góor, waaye ñoom li nu mën ndax dañ leen jaarale fu nu woon jaarale, kenn mënu ko. Tey nag moom moo jógee ba Allemagne pour fekkee gàmmu Louga gi. Ñi ñaan soxna si nga xam ni moo doon présidente groupe lay te jóge fi bu yàggul, Ah, defaguñu sax 40 guddi yi. Waaw, suñu yaay Xadi Sañ, waaw, moo fi jóge bu yàggul. Ñi ngi koy ñaanal, di ñaanal képp ku nga xam ne kii yaa ngi doon yëngatu si xadara bi te Yàlla dogal nga dem. Waaw, awalam yaraw anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha wallahu yaxkumu la mu'aqiba li xukmihi wa huwa sari'ul xisaab. Ñu ñaanal ko rek ñaanu Yàlla bi: wujuhun yawma idin naa'ima li sa'yiha raadiya fi jannatin aaliya la tusma'u fiha laagiya fiha aynun jaariya fiha sururun marfu'a wa akwaabun mawdu'a wa namaariqu masfuufa. Waaw, yal na leen ko Yàlla defal. Aw ñi koy góor gi ñaanal. Waaw, Yàlla nangu ñaan yëpp. Inna al-jinaana ala tazini yawma qudumi ruuxihi taarika dunya ala zulami. Seydi Hadji Malick moo wax ni yonent bi, bi mu jógee fii di wuy ji boroomam, ñi nekkoon ci kaw suuf fii ñoo nekkoon ci lëndëm, nekkoon ci naqar, waaye ñoo mu fekki sa àjjana changé nañu drap yi, changé nañu tapis yi, changé nañu taal lal yi, peinturaat nañu néeg yi, parce que xam na ni ki leen di fekk ci mooy kan, mooy gën gi mi neef. Ñoom tam ñu nga wuy ji suñu borom. Yal na leen Yàlla xare àjjana ñoom ñëpp. Ma duggoon nag si benn thème bi may ubbi gàmmu gi dans la réception officielle. Si thème mu dialogue. Ñu waxtaan si lu yaatu 4 fan yi nga xam ni moom la ñu passé. Te dialogue bi, pour nga mën ko def, falaa budd nga déglu. Dangay ki ngay dialogal, da nga koy déglu mu wax nga dégg. Loolu la Yàlla indi ci Alquran: qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasmau tuhawurakuma. Waaw, Yàlla dafa ni yonent bi: déglu naa ki doon xuloog jabaram, dégg naa ki doon xuloog jabaram. Qad samia Allahu qawla allati, ki doon xuloog jëkkëram. Waaw, waaye bi mu paree si xuloo bi, dafa ñëw si Yàlla wax ka lan moo xew. Bu jëkk bi samia, qad samia Allahu. Beneen bi danga ko si boole wallahu yasmau. Ñun ñu jàpp ni dialogue yëpp loolu lay commencé: nga ñëw toog déglu ki ngay wax ak mu déglu, ngeen di waxtaan di waxtaan ba ñëw si benn point bu nga xam ne bi yéen ñëpp daa ngeen si d'accord. Yan na ko Yàlla def si Sénégal bi, ñun ñëpp ñu toog autour d'une table, seet problème yi nga xam ne yi ñoo suñu problème, ñu fexe ba waxtaanee ko. Dafa am sama si Hajj Malik radiallahu taala anhu ñaari xasidam yu nga xam ni xasida tawxid la. Waaw, sam baay dafa ni su woon Alaaj Malik daanu sonn, ndax li mu bind bàyyi fi, su ko bindul woon daanu sonn trop di gëstu, di def ay recherche pour bind ko. Yàlla baax na nag bi nga xamee ni bind na ko bàyyi fi. Ku bëgg gàmm, soo jëlee di si Hajj Malik bind, mën nga si gàmmu ba bii seen. Waaye deful gàmmu Kese kese kese. Dafa bind lu nga xam ne li tawxiid la. Ñaari xasidaam yu nga xam ni fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, tawxiid la ba jeex. Man moom lay tawaafe, ànd nag moom mii ak sëñ Mansour tawaafe ga. Waaw, bi ma commencé jàpp ci loxo mi wër kaaba gi, sëñ Mansour dafa ni mais fala budda ngay tawaafe. Ma ni ko waaw waaw. Munuma danga si am ndigal? Ma ni ko mais aw ma si ndigal de, waaye dem ko liir gis li nekk si biir. Mais ma ni ko xoolal naar yi, su ma commencé fala budda ñoom ñëpp ñu tëj seen ay livre ñoo topp ma, te ñoom ñëpp am nañu seen ay kaye. Waaw, ma ni ko xoolal, ma commencé fa qaraya baabal xayri ya rabbi lam yufid li zaaka sarafna naxwa baabika bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan zalilan xaqiran mustaxiisan. Naar yëpp tëj seen kaye topp ma. Bi ñu ñëwee ba si buntu kaaba gu ñuul googu, sëñ Mansour ni ma baamtu ko, ma ni ko bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan zalilan xaqiran mustaxiisan di shiddati. Moom mi fekke na ko, sëñ Habib fekke na ko. Mu ni ma baamtuwaat ko, ma baamtuwaat ko, mu ni ma kenn du sa maam. Waaw, mu ni ma bayti bi min na ko, mais mosuma woon yëg ni lim ko firi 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 ko buntu bee taxaw sa maam bind ko. Loolu moo nekk ci fala budda ba mu jeex.
Fa bayna yaday mawlaa ya ma ziltu waaqifan zalilan haqiran mustaghisa li siddati.
وبين يدي مولاي ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لشدتي.
بين يدي مولاي يا ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لسدتي.
وبين يدي مولاي ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لشدتي.
فبين يدي مولاي ما زلت واقفا سين ما ذليلا حقيرا مستغيثا لسدتي. فأنت إلهي يا مجيب لمن دعا، دعوتك يا ستار فاستر معيبتي. فيا رب نصرف إليك خواتري بجاه نبي للبرية رحمتي. سمامن فيا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية والشفيع فينا في اللقاء وكلنا سوى الحب موصوف برب ورهبة. على همتي فاجعل إلهي علية لأن صرت حرا خالصا كل وجهتي.
على همتي فاجعل إلهي علية لأن صرت حرا خالصا كل وجهتي.
على همتي فاجعل إلهي علية لأن صرت حرا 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 خالصا كل وجهتي. فيا ربي إما كنت غيرك أرتجي، فما بالنا يوم الجزاء وحيلتي. ألا خاب آمالي لغيرك ربنا، كمن خلقت إلا إليك طريقتي. وما لي ربي عن قضائك معدل، فهبني أن أرضى بمر القضية. إلهي بقرب العارفين إمامنا تصب سيخنا التجاني موي رجاي وغوثي من إلهي وسيلتي. سباي برم دار به فتحت فيض الولاية للورى، ويحتل فيها منزلا دون سبقتي. مولد قتام من نظام للولاية جملة، به نرتجي الغفران من كل زلتي. ونفسي تمنيني بها كل لحظة، وتار الهوى نحو الحبيب لرؤيتي. وحتى وأنت الوحد عندك صادق إجابة داع ذي اضطرار وزلتي. وما خاب عبد أمكم ومتيم ينازع ذكر الحبيب لرؤيتي. وصب سيد الحاج مالك إلهي فاحفل والدينا ذنوبهم كذلك يا رحمن كل المسيقة. برم دارجي وقت سوفنا وطيب سراه في القبور ولا انتفاع بهم ربنا يا عالما كل نقطة. أنادي وهيد نداء أخ الجواع هرده يهديني مرادي ورغبتي مرادي زيارات الشريف إمامنا ملاسي أبي العباس كنز العطية. وصب برم دارج ونفسي تمني بها كل لحظة، وتار الحوى نحو الأبيب لرؤيتي. إلهي فف الوالدين ذنوبهم كذلك يا رحمن كل المسيخة. وطيب ثراه في القبور ولا اكتفا بهم ربنا يا عالما كل نقطتي. كذلك إخواني إلهي جملة، ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي، ومن ينتمي ههدا إلى الشيخ أحمد تجاني من قاد أنام لجنتي. وأزكى صلاة ثم سلامي على خير خلق الله من غير سنيتي. يدومان ما قد زين السعر امرؤ لنيل اللحوق بالركاب بسرات مع الآل والأصحاب ما سر وما قال داعي لسدتي وما سيل مرسول سحرا لجده.
شارق يا إلهي
فلا بد من سكوى إلى الله كربتي.
وما زين المرسول رسعا لجدي فلا بد من شكوى
إلى الله كربتي. وما أنسد المنصور نسما لجده فلا بد من سكوى إلى الله كربتي.
Abyaat yi nga xam ni Njaga moom la mujj woy yépp, sëñ Mansour moo ko si yokk, ndax góor gi daf ko feeñu ni ko jëlal fa la budda bayti bu ma def benn nga def si benn ba mu jeex, ba 135 bayti yëpp jeex. Waaw, maa nga nekk Madinatu Munawwara, mu woo ma ni ma foo nekk, ma ni ko maa ngi Medina, dama ziar si yonent. Mu ni ma waaw kañ mission ñëw na. Ma ni ko lan la? Mu ni dama génn samaam ni naa yokk fa la budda min shakwa ba bayti yëpp jeex. Wàccal si suuf nga def ñaan yi ndax projet la.
Dem ñaan 6 mois après mu ñëw, mu yëg ni maa ngi fii, mu ni ma dégg naa yaa ngi si dëkk ma, mun ma fekk ma Tamaro, du loolu la, immeuble Tamaro. Mu ñëw fekk immeuble Tamaro, mu ni ma lii ma sa maam joxoon mi ngi nii, jàngal. Ma jàng ko ba mu jeex, ma jox ko ñoom njëge ñii ñu mokkal ko, ñi ko mokkal. Loolu nga xam ne sëñ Mansour yokk na ko si barewul, waaye ñoom ñii mokkal nan ko, dem nañu si moom, jàng nan ko si moom, mu génne dollar yu bare may leen ko. Barewul nag ñu ko jàng. Waaye soo gisee sa maam feeñu ko si gént ni ko yokkal Fala Budda, am na tawxiid bu nekk si Fala Budda bu nga xam ne bi ma woowee ni ma sa maam neen naa ko yokk, kooku man mën naa ko dégg. Waaye am na beneen téere tawxiid boo xam ne bi sa maam si Hajj Malick mu ngi liggéey si xol, ndax xol mooy nit. Su fekkee ni da nga bëgg def luy defar, si xol lay jaar. Soo bëggee def lu yàq itam si xol lay jaar. Sa maam bind benn téere bu naan Zajrul Quluub, mooy jàjj xol yi. Waaye bi mu laata wax, wax na affaire u dee, wax affaire u dund, wax affaire u dee, wax affaire u dund, te bayti bi ko yokkati woon ma nga sa fin ba. Waaw, wa ma xalaqa arrahmanu
ما خلق الرحمن شيئا لنفسه سوى سيد المحمود وهو حبيب.
الرحمن شيئا لنفسه سوى سيد المحمود وحبيبه.
وما خلق الرحمن شيئا لنفسه سوى سيد المحمود وهو حبيب.
ما خلق الرحمن شيئا لنفسه سوى سيد المحمود.
Sa maam nee na Yàlla bindul dara pour boppam. Nee na lenn rek la bind pour boppam, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa awjada baaqi xalqi.
وأوجد باقي الخلق تعظيم حبي عليه تحيات الإله تطيب.
Dara lu dul moom, lu dul yonent bi rek la bind pour boppam. Waaye ñun ñi ñëpp, waaw, baaqi xalqi, képp ku du kenn, képp ku nga xam ne kii doo yonent bi, Yàlla daf la bind pour màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy lu nga xam ne si Hajj Malick moo ko dugal si Zajrul Qulub. Waaye li nga xam ne moo am solo fi mu jaar di indi tawxiid, di indi tawxiid ba si bayti boobu mu wax ko. Waaw, muy tax tawxiid bu am solo pour lan? Pour jaj xol yi. Mu ni que yaa ngi daw dee, araaka nasiital mawt wal mawtu mawrid. Waaw, maa ngi gis yaa ngi daw dee, waaw, yaa ngi fàttaliku dee, yaa ngi fàtte dee, yaa ngi fàtte dee, te dee lu nga xam ne di day am falaa bu lay am. Waaw, muy indi ay abiyaat. Waaw, ni ko ala axirul anfaasi.
على آخر الأنفاس سداوي بفكره زكي الإجاع يوم الفراق يهيب.
أراك نسيت الموت والموت مولد فللكل من بحر
بفكره زكي الإجا يوم الفراق يجيب.
أراك نسيت الموت والموت مولد فللكل من بحر الممات نسيب.
ولا تنس طول الدار ولا تنس ليلة سبيعتها فيها يعد عيوب.
أراك نسيت الموت والموت مورد فللكل من بحر الممات نسيب.
يا أيها الباني محل ضيافتي، ألم تعلم أن الفلاء غريب؟
أراك نسيت الموت والموت مولد وللكل من بحر ممات نسيب.
ولا تكن من مرغوب ومن بعد غفلتي، ويوم ازدحام العالمين عصيب.
Ala aqilul anfasi daawin bi zikri. Sama si Hajj Maalik nee ne noyyi bi ngay mujj noyyi ci sa dund war nga sax di ko fàttaliku. Waaw, zakir ija yowmal firaaqi yuhiidu, war nay xalaat loolu mu koy tiital. Waaw, noyyi bi ngay mujj noyyi bés bi nga xam ne bii si ngay teqale ko ak àddina dem wuy ji sa borom. Sama si Hajj Maalik ni képp ku nga xam ne kii am nga xel war nga sax si di si xalaat tout le temps. Waaw, góor gi loolu lan fi bàyyi, bàyyi nañu fi nuuniya, bàyyi nañ fi xilaasu zahab, bàyyi nañ fi yeneen téere, waaye ñaari xasaayid yi nga xam ni xasida yi nga xam ni daf ko def ci tawxiid. Maa ngi koy wax képp ko nga xam ne kii yaa ngi jàngale ci daara, nga koy beesal di ko jox xale yi, dañu koy jàng parce que ay xasaayidu tawxiid la. Waaw, te dafay yokk sa tawxiid bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ma bëggoon rek teg.
Cheikh Seydi El Hadji Malick.
May ma tuuti sàmm, bàyyi ko mu dem.
Xalaftu lakum billahi lawlaahu mahtada tada tada. Ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick Sy defal nii. Mam Maodo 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 Maodo. Xalaftu lakum billahi lawlaahu mahtada banu dihri bi taxqiqi lastu bi kaasibi. Kan moo fi gën a bëgg ba maami Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, baayu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil, borom ñetti xilaafa yi, xilaafa Maam Malick Sall, xilaafa Seydi El Hadji Malick, xilaafa Seydi Jamil, xilaafa Serigne Babacar Sy. Yow suura Jamil buur nga waliyu nga. Waa xanaa tant bi amul ko sopp Seydi Mouhamadul Mansour Jamil. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Xam nga lu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji mooy sa baay, te kooku buur la waliyu la. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Jamil Serigne Cheikh Tidiane Sy mooy sa baay, te sa baay boobu buur la, waliyu la. Seydi Mouhamadul Mansour Jamil, Serigne Pape Malick Sy caatu Serigne Babacar Sy mooy sa baay, sa baay boobu buur la, waliyu la. Ma ni teg rek dem Faas ci sa baay taawu taawu Seydi Hadji Malick. Jamilu xaalin, jamilu xaalin, jamilu xaalin. Ku fi gën a bëgg Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil jugal taxaw ca kaw ni ma man la. Jamilu xaalin kada jamilu tasmiyatin xaada aljamala bi madmumin wa ashkaali. Sa baay buur waliyu la. Wax na tant bi amul ku bëgg Seydi Jamil, ku bëgg Seydi Jamil, ku bëgg Seydi Jamil. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour bi may jógee Tiwaawan, sama mébét moo doon faasa faas ak borom faas, buur nga waliyu nga. Ku fi gën a bëgg Cheikh Seydi El Hadji Malick, ayaa Seydi xaali wa cheikhi wa walidi malaadi wa xisni murshidi wa wasilati ila almaliki almacbudi jalla jalaaluhu wa afdali mabcuuthin ila xayri ummati Muhammadin almuxtaari nuxbati haashimin wa sayyidina Tijaani acdama qudwati xadima Abil Abbaasi waarisi sirri xabirata asraari tariqati umdati. Fala shakka anna Allaha xassaka cheikhana mawaahiba la taxfa ala di basira wa annakum haqqan xalifatu cheikhina Abil Faydi mawlana dafina bulaydati. Faha ana inda albaabi jituka rajiyan bijayika inda Allahi tafrija kurbati. Ataytukum abdan wa dayfan wa zairan wa mustadidan bahra saxa wal atiyati. Aya walida almansuuri ya xayra mafsa'i mafsa'i.
Waa ko fi gën a bëgg Alaaji Mansour Jamil.
Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Jamil, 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 Jamil. Bu fi Seydi Jamil bàyyi woon benn def nga ko fukk, sa baay buur la, wali la. Ki fi gën a bëgg Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Jamil, bu fi sa baay defoon fukk def nga ko 100, buur la, wali la. Wax naa ni bokk na ci garaatu bëgg Seydi El Hadji Malick, bëgg Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil. Boo bëggul Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Jamil, sa bëgg Seydi El Hadji Malick des na. Ayaa aqulu lakum ma qaala mufradu asrihi Abu Bakrin al-Mifdaalu kookoy xayru xalifati. Ayaa mukrima diifaanu inni la dayfanun إذا عظني المقدار ضيف لضعفتي. سيد الحاج مالك، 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 سيد الحاج مالك. سيدنا خدت العباد جميعهم إلى الله فانقادوا بحسن السياسة بلين وآداب وحلم وسودد وحمل أذاه دون من وسمعة. وحارت إبليس اللعين وحزبه بعزم وحزم واصطبار وهمة، وشيدت ركن الدين بعد ندامه بهمتك العليا لدى كل بقعة. سيدي شيخ عمر سننا دم بتويت سيدي محمد المنصور سي جميل. أنا صبي سيد الجميل، سيد الجميل، سيد الحاج مالك، سيد الحاج مالك، سيد الحاج مالك، سيد الحاج مالك. كم من بليد خليل الفهم حظ قوى، كم مشكل من رموز سر عبداه حمالك لكل دون ما ملل.
La ilaha illallah.
مالك لكل دون ما ملل، مالك
مالك لكل دون ما ملل
دون ما ملل، مالك
أمالك لكل
Seydi El Hadji Malick
waaw.
ubbil ma rajo bi ma wayal taawu Seydi Jamil
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواحد.
Seydi Seydi El Hadji Malick kam min balidin xalilil fahmi ارتقى
سيد الحاج الحمد لله،
الحمد لله،
من rumuuzi
الحمد لله، الحمد لله رب
الحمد لله،
دون ما ملل.
الواهب النعم.
Waaye ana soppay Seydi El Hadji Malick, ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick? Luudu bihi ubbil ma rajo bi, luudu bihi fa adaakumu an zallatin raybal manuuni tawathaqu bil muusiqi. Seydi El Hadji Malick Serigne Babacar Sy borom bone kaare bi nee na ko warisa al imaamu min al imaami bi kulli ma amara al imaama min al imaami al asdaqi huwa malikun mutamalikun min malikin bima malikin huwa malikiyun farriqi kam mudlijin wa mudallijin wa muarrisin xaadin yaruuxu wa aashiqin mutasarriqi. Bushra lana, bushra lana, bushra lana qad kaana daa qadra alxakimi almu'taqi. Ku tàyyiwul te indaale sa tànk jugal taxaw ca kaw màggal Seydi El Hadji Malick. Nil nal muna, nil nal muna, nil nal muna.
La ilaha illallah.
لما الوسيلة هو حقا فارتقي سيد الحاج مالك، سيد الحاج مالك. Maami Serigne Sidi Ahmada Jamil, yéen seen maam buur la, garmi la, wali la. Hal shuyuq wa in jallat maratibuhum illa talaamidu id laa qibna usmaana laa yakfiyannaka shaykhun ghayruhu abadan in kaana yumkinu luqyaaka ibna usmaana. Seydi El Hadji Malick kam aabidin zaahidin kam aalimin wari'in kam saalikin waasilin lawlaa kama kaana. Soo gisee ma ñëw gàmmu Louga, dama bëgg a wan Sénégal ni Serigne Mansour Jamil dama ko bëgg te xaw ma lan moo ko waral. Kam tansuru ilma, kam taqri duyufa, wa kam turdi ilaha, wa kam ashqata shaytaana, kam silta, kam ista, kam basharta, kam wala kam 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 wa kam suma kam arshadta hayrana.
Barakallah.
Jazakumullah.
Kay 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 toog.
Sam, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Kontaan nañu fi nga jëlee kàddu gi. Fii moo gën metti si gàmmu. 4 heures du matin, 5 heures du matin, ñëpp ngi nelaw. Foofu nga jëlee kàddu gi, animé, ñëpp jóg nañu taxaw, ñu doon nelaw yëpp yeewu nañu.
Mbooloo mi, mbooloo mi, déglu leen, toog leen ngeen déglu sëriñ bi mu àggale kàddu yi.
Waaw, maa gën rek, may leen ma animation rek, animation rek moo fi des.
Na ñëpp toog. Li ndigal mooy ñëpp toog. Na ñëpp toog, sëriñ bi àggale.
Waaw, may nettali rek
Na ñëpp toog te déglu.
Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha, ñun fi mu nu jaarale ba ñun ñu nekk ay cadre, nekk ay cadre internationaux. Nettali naa ko léegi Abdallah Ben Beya, fonk bi mu fonkoon liggéey bi mu doon liggéey ak moom yëpp daf ko delloo si Hajj Malick. Ba wax ka sam président banque boo xam ne bii xaw ma passé naa examen bi rek daal di admis toog.
Waaye am na leneen lu nga xam ni mënoon naa ko wane, du ma ko wane, du ma dëgg, du ma dóor sama dënn naa si Hadj Malick mooy sama maam. Li ma bëggoon prouver au niveau de ma compétence, de mon rendement, te jox nañ ma ko ba mu ma sax. Mooy moo am nag fu nu sëñ Moustapha jaarale, man mii jaarale na ma fa. Maa ngi nekk à la Sorbonne di préparer sama agrégation en arabe. Arabe laa wax de. Sëñ Moustapha bind ma ni ma bàyyi li ngay jàng foofu, demal jàngi anglais ndax mosoo ko jàngi. Def naa sixième ba deuxième année dafa mosuma xam lan mooy anglais, xaw ma benn baatu anglais. Mënuma demal jàngi anglais daa ko soxla ji. Maa nga Paris à la Sorbonne, dugg Sorbonne yombul. Mënuma bàyyi ka fi ta dem. Hésité na. Abdou Aziz moo ma wax demal, góor gi am na lu mu gis te gisoo ko. Ma daal di dem en Angleterre, inscrire si benn école bu naan Hammersmith and West London College. Ma dem di fa jàng anglais. Xaw ma dara si anglais, di jàng, di raam, di raam, di raam, di raam, di raam. Maa ngi fréquenté benn café bu nga xam ne bii tous les jours dinaa gis benn noir bu fa nekk di naan caféem. Du ma ko nuyu, du ma nuyu. Ba benn bés ma ñëw naan sama café ba pare di fay, mu dégg ni ak femme bi nekk ci kees gi maa ngi làkk tubaab. Mu daal di jóg ni ma: mais yow foo jógee? Man tam man ni ko man sénégalais la. Mun ma kon yow jolof man nga. Xaw moo sax expression am yooyu. Mun ma yow baaxoo baaxuma. Ma ni ko lu tax? Mun ma sénégalais, ñaari sénégalais di fréquenter benn béréb pendant un an te kenn waxul ak sa morom. Mun ma foo dëkk? Ma ni ko maa ngi dëkk fii ci Bayswater. Mu ni ko kañ dem, sorewul, moo woon la sama kër. Bi mu ñëwee, bi mu dugg see sama bibliothèque, gis ay livres yu mu soxla, mu ne ma yow looy def fii? Ma ne ko dama bëgg préparer un concours d'entrée à l'école d'interprétation du PCL. Mu ne ma man maa nga fa, dugg naa fa déjà, je finis dans 3 mois. Ma ne ko ah bon, yaa nga foofu? Mu ne ma waaw. Mu ne ma non seulement je finis dans 3 mois, mais je suis recruté déjà à la Banque islamique de développement. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma c'est une nouvelle banque qui vient d'être créée, man la si ñu jëkk recruté si laa bokk. Mu ne ma soo, ma ne ko man école boobu laa bëgg def. Mu ne ma soo ko defee ba am sa diplôme, soo génnee, soo ma bindee, dinaa fexe ba nu recruter la. Te noonu la demee, ñu fexe ba recruter ma. Sëñ Moustapha gis na ni ki may yóbbu Jeddah, du ma taseeg moom Dakar, du ma taseeg moom France, waaye Londres laa war taseeg moom. Mu yabal ma Londres, ni ma demal Londres. Ma dem Londres ba am sama diplôme, ñu recruter ma grâce à Oumar Sarr à la Banque islamique de développement. Kooku mooy sëñ Moustapha.
Seydi Jamil, ku ci gën a bëgg Suuna Jamil defal ma nii ma way Seydi Jamil. Ku bëgg Seydi Jamil defal nii. Ku bëgg Seydi Jamil defal nii. Ku bëgg Seydi Jamil defal nii. Alhamdulillah, sant Yàlla war na ci jaam. Féeti Seydi Jamil doy na mbég ci wàllu Tijaan. Yaa Rabbi noo ngi lay ñaan. Yaa Rabbi noo ngi lay ñaan. Nga dolli nu saxal mbaax. Te boole noo Seydi Jamil ci sumbi Tijaan. Seydi Jamil jëful lu mbay jëful woon. Sëriñ Moustapha royul lu mbay royul woon. Ku roy ci Seydi Jamil mel ni roy nga Ibnu Usmaan. Seydi Jamil woon. Serigne Moustapha fatul ku mbay fatul woon. Ku far ku mbay fatul woon mankil na Tijaan. Seydi Jamil yor na jikkoy turandoom te mooy Seyduna Muhammad Ci lépp luy nuru mbaax.
sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Moustapha, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha sigil na askanu Malik ibnu Usman. Seydi Jamil jàppoon na kóllëre moom ci képp koo xam ne kii gëmoon na Serigne Babacar ci yoonu Tijaan. Serigne Moustapha fonk tariixa bi lool, yëg ni ba yore woon sekkure xutbu bi fii ci yoonu Tijaan, doon nee ko ci sunu maam Malik mi doon wasilaam, boktul ak sekkareem ci Cheikhu Tijaan. Serigne Moustapha nii la mën a mel, kuy sa baay ñu ne Serigne Babacar, te mbay du morom, mbay du maas. Bu leen ko def dendandoo.
Gaañi ma nekk ñoom meloon ci Tijaan. Loxo ca kaw meloon ci Tijaan.
Ana soppey Seydi Aboubacar
meloon ci Tijaan.
Ana soppey Serigne Babacar Sy
meloon ci Tijaan.
Na ñëpp ne mbay du morom. Na ko ñëpp wax, ku ñëpp wax. Ah, meloom ci Tijaan.
Loxo ca kaw meloon ci Tijaan.
Ana soppey Serigne Moustapha Sy
meloon ci Tijaan.
Ku ma soppal Seydi Jamil Faas
meloon ci Tijaan.
Na ñëpp ne mbay du morom.
Bay du maas bu leen ko def dendandoo. Anal gaa ñi ma nekk ñoom ci Tijaan.
meloon
Waaw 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 meloon ci Tijaan.
Alaaji Raasin
Wa Bay Siise
Madunu Faatu Gey Cerno Suley Altu tooke soppe Tijaan.
Ay waay.
Ana soppey Seydi Aboubacar melo Sëriñ Mbay ñaan man mu baax
fàttewul mbay fakul aas
doyloo Jamil xam na lan mooy sartu Tijaan.
Meloom ci Tijaan.
Déggoo Seydi baa nga faas
Bilaay sang baa nga faas.
Def leen ni sang baa nga faas.
Bilaay sang baa nga faas.
Ana soppey Seydi Jamil.
Bilaay sang baa nga faas.
Seydi Jamil taawu Ababakar.
Bilaay sang baa nga faas.
Mustafa Jamil Umu Xayr.
Bilaay sang baa nga faas.
Mustafa Jamil Umu Xayr.
Bilaay sang baa nga faas.
Mustafa Jamil Umu Xayr.
Bilaay sang baa nga faas.
Mustafa Jamil Umu Xayr.
Bilaay sang baa nga faas.
Ana soppey Seydi Jamil.
Bilaay sang baa nga faas.
Seydi Jamil taawu Ababakar.
Bilaay sang baa nga faas.
Mustafa Jamil Umu Xayr.
Bilaay sang baa nga faas.
Mustafa Jamil Umu Xayr.
Bilaay sang baa nga faas.
Bés ba koy tuddee Mustafa. Waaye suur sang bi bi koy tuddee Mustafa.
Bilaay sang baa nga faas.
Bés ba koy tuddee Mustafa.
Bilaay
Aw Jamil sang la ba koy tuddee Mustafa.
Bilaay sang baa nga faas.
Bés ba koy tuddee Mustafa. Waaye suur sang bi bi koy tuddee Mustafa.
Bilaay sang baa nga faas.
Bés ba koy tuddee Mustafa.
Bilaay sang baa nga faas.
Tey ma wax leen lanu Xewoon
Bilaay sang baa nga fa.
Kurusu Maam Maodo la Jamil teye.
Bilaay sang baa nga fa.
Lonku ci baaraam Maam Maodo teye Sidi Jamil teye.
Bilaay sang baa nga
Maam Maodo teye Sidi Jamil teye.
Bilaay sang baa nga Ay soorate.
Maam Maodo teye
Bilaay sang baa nga fa.
Kurusu Maam Maodo la Jamil teye.
Bilaay sang baa nga fa.
Lonku ci baaraam Maodo teye Sidi Jamil
Bilaay
loxo ca kaw Maodo teye bay soorate.
Bilaay sang baa nga fa.
Kurusu Maam Maodo la Jamil teye.
Bilaay sang baa nga fa.
Lonku ci baaraam Maam Maodo teye bay soorate.
Bilaay sang baa nga fa.
Cala Maam Maali Sall naan.
Bilaay sang baa nga fa.
Maodo joxu ko lii mu lay la.
Bilaay
Loxo ca kaw Maodo joxu ko lii mu lay la.
Bilaay sang baa nga fa.
Bisu keroog la yoru yoru du Cheikh.
Sang baa nga fa.
Ne leen est-ce que Seydi Jamil, wax leen est-ce que Seydi Jamil. Ah, sang baa nga Faas Jamil umu xiri ko jur.
Bilaay sang baa nga fa.
Jaarama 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 Jaarama.
Yow Alaaji Mansour. Yow Alaaji Mansour. Yow Alaaji
Yëkkati leen loxo ca kaw, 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 yëkkati leen loxo ca kaw.
Alaaji Mansour.
Sang baa ngi, sang baa ngi, sang baa ngi, sang baa ngi, wax leen, wax leen, sang baa ngi, sang baa ngi.
Alaaji Mansour. Yow Alaaji Mansour.
Suura way naa la, suura kañ naa la, yaakaar naa la, jox nanu la sunu xol.
Kenn du yow fi. Yow
Jox nanu la sunu xol, kenn du yow fi
Farsagi
Jox nanu la sunu xol, kenn du yow fi
Sang baage.
Jox nanu la sunu xol, kenn du yow fi
Farsagi
Jox nanu la sunu xol, Suura sang Jox nanu la sunu xol, kenn du yow fi
Kenn du yow. Baage. Sang
Yaa nu doy fii,
Yaa nu doy fële.
Sang baage. Jox nanu la sunu xol, kenn du yow fi
Sang
Yaa nu doy fii,
Yaa nu doy fële. Sang baage.
Jox nanu la sunu xol, kenn du yow fi
Farsagi
Bàyyi na xelu doona li xoola daara ji xale yaa ngi. Jox nanu la sunu xol, kenn du yow fi
Sang
Bàyyi na xelu doona li xoola daara ji Jox nanu la sunu xol, kenn du yow fi
xale yaa ngi. Farsagi
Bàyyi na xelu doona li xoola daara ji Jox nanu la sunu xol, kenn du yow fi
xale yaa ngi. Farsagi
Bàyyi na xelu doona li xoola daara ji
xale yaa ngi.
Bàyyi nanu la sunu xol, kenn du yow fi
Farsagi
Sëriñu ci malaas bi, sëriñu xiiñoo yi, donoy Seydi Jamil, donoy Sëñ Babacar, donoy Maam Malick Salugo Hajaagi, donoy Maam Malick Salugo Soray, donoy Maam Malick Salugo Soray, donoy Maam Malick Salugo
Farsagi Hajaagi. Farsagi Alaaji
Sallu Luga, Sallu Luga, Sallu Luga, Sallu Luga, Sallu Luga, Sallu Luga, wax leen Sallu Luga, Sallu Luga, Sallu Luga.
Alaaji
Taaw la ci zaahir, taaw la ci baatin, taw Seydil Jamil bile yaay sunu wasiila.
Waaw waaw.
Yow la nu duppee
Ñaari kaala
aywa. Taaw la ci zaahir, taaw la ci baatin, taw Seydil Jamil bile yaay sunu wasiila.
Waaw, yaa nu doy fii, sang baage jox nanu la sunu xol kenn du yow fi nun.
Yaanu day fële. Gosaagi Allah.
Yaa nu doy fii, sang baage jox nanu la sunu xol kenn du yow fi nun.
Yaanu day fële. Gosaagi Allah.
Yaa nu doy fii,
Yaanu day fële. Sang baage.
jox nanu la sunu xol kenn du yow fi nun.
Gosaagi Allah.
Bàyyi na xel dono li xale yaa ngi jox nanu la sunu xol kenn du yow fi nun.
Xoola daara ji. Gosaagi Allah.
Bàyyi na xel dono li xoolal daara ji jox nanu la sunu xol kenn du yow fi nun.
Xale yaage. Gosaagi Allah.
Yëkkati leen loxo yi ca kaw, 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 yëkkati leen loxo yi ca kaw.
Alaaji Alaaji Alaaji
Xad faaqa haazal jiila bil fadaa'il wa bil maraatib wa fi shamaa'il ay mansuur laa taxsha siwa rahmaani yakfiikum ma tashaa min shaytaani.
Alaaji Waaw waaw. Ay sang baagi Alaaji.
Nijaayu Maam Abdu, nijaayu Maam Abdu, nijaayu Maam Abdu, Maam Abdu mu nay mare sang baa ngi yanu doy fii.
Alaaji. Alaaji. Alaaji Raanu doy bëre sang baage.
Waaw waaw, kenn du yow fi nun góor saagi.
War na ji koy turandoo boole tarba ak teey dégg jag lewet ka xol ba mel ni perkaal turandoo boole tarba walaay dégg jag lewet ka xol ba mel ni perkaal.
Wallaay. ak tey.
Ma bëggoon rek jotal sama nuyoo ci Ahmed Sarr, teewaayam ak teraanga yi nga xam ne yàkkal na ko lépp. Suñu soppe bii di Ibrahima Mbengue jóge ba Stuttgart. Ahmed, sa teewaay xam na ni amoo jot bu bare, waaye sa teewaay fii rëy na si ñun trop. Teewaayu professeur Mounir itam rëy na si ñun. Barki démb rek la ñu bégal à Grand Dakar un panel exceptionnel, àdduna bi yëpp a ngi koy soow, waaye moom mu ñëw avec son niveau intellectuel, sa façon de présenter les choses, ñëpp kontaan. Waaye li gën a am solo mooy que sa ëllëg sa petite sœur Oummi a écrit un excellent texte. Ah. Si le panel d'une manière générale, pas sur l'intervention de son grand frère, ah, mais sur le panel d'une manière générale, mu bind ko yónnee ma, moo diffusé ko partout, ku ko di rek ni gongo. Ahmed ak Mounir ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ak ñeneen ñu nga xam ne di ñoom, waaye ñëpp di doomu mag ñi. Sa mbaay daf daan wax naan Yàlla dafa fonk mag ñi ba tagg leen ci Alxuraan, tudde leen udul baqiya, te foofu laay tëjee. Waaw, lawlaa kaana min alquruni min qablikum ulul baqiya yanhawna an ilfasadi fi l ardi illa qalilan mimma anjayna min wattabaa alladina zalamu ma utrifu fihi wa kaanu mujrimin.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Micro micro waaw. Sambaay dafa ni Yàlla dafa fonk mag ñi, parce que dafa ma daan wax du yéen du ñun, mag ñi la. Mun ma Yàlla dafa fonk mag ñi ba tudd ba tagg leen ci Alquran, tudde leen ulul baqiya. Ulul baqiya su du woon ñoom, su du woon ñoom gàccaam. Foofu lay arrêté. Allahumma ya hayyu ya man nusiba lahu alxayaatu wala mansuba li gayrihi mimma nusiba ala nafsihi, تعازم سبحانك أسماء وتنزهت عن المسميات، تعازمت ذاتك عن المثال والشريك والنظير والصحابة والوزير، فأنت الحق أبدا والصمد في حياتك الأبدية، فانبسطت الحياة من حياتك، فأنت باقي فلك البقاء بعد فناء المخلوقين، كما لك البقاء ولعبادك الفناء، كما لك البقاء ولعبادك الفناء، كما لك البقاء ولعبادك الفناء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقدرنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقرع يا باب الغير يا رب لم يفد، لذاك صرفنا نحو بابك بجاتي وقرعي باب الغير يا ربي لم يفد لذاك صرفنا نحو بابك وجاتي. وقرعي باب الغير يا ربي لم يفد لذاك صرفنا نحو بابك وجاتي. آمين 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 يا رب العالمين.
Amin ya rabbal alamin.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله
الحمد لله، الحمد لله،